Naby Vision.
Doomi réew mi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di rafetlu seen taxawaay ci réew mi, seen yëg-yëg, seen patriotisme, seen bëgg réew mi, seen taxaw temb ni incha Allahu rabbi ay fen dina jeex ci réew mi, seen taxaw temm ni incha Allahu rabbi alalu réew mi moom dinañ ko delloo ci réew mi, seen taxaw temm ni incha Allahu rabbi di ngeen taxaw ba réew mi am ay hôpitaux yu doy, seen taxaw temm ni incha Allahu rabbi réew mi dina bis dina ñëw ñu teg ko mu am sécurité bu mat sëkk, seen taxaw temm ni incha Allahu rabbi engrais bii ñu naan baykat yi bis dina ñëw ñu gis ci seen bopp, seen taxaw temm ni incha Allahu rabbi jiwu bon wii ñuy jël di ko jox baykat yi, Ñu fas yéene leen a fay te lañ leen jox sax duñ ko récolté waat buñ ko jiyee.
Naby Vision.
Seen taxawaay boobu rafet na. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen wax ni yéen Sénégalais yi, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci biir kër yi, yéen ñiy toog ci gaaram palaas yi, jéem leen a xam nu ñuy defare cocktail Molotov. Bu ngeen dematee ci station yi, ah, ni ngeen di def de, man de du xeebaluma leen ko, mais ngeen gën koo yokk. Tey jii bu ngeen demoon tey ci station tey jii di ko saccager tey, am fa 10 litres yi essence, 10 litres yi essence yooyu tey boo amoon tey jii nii maanaam 20 litres yi huile bu dee tey maanaam day nekk 30 litres. 30 litres yooyu mën naa ne mën naa nekk 60 cocktail Molotov laa leen wax nii. Waaw, 60 cocktail Molotov mën na koo nekk. Xeex bi actuellement nii fii mu toll, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, mën nañoo fexe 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 ba xam nu ñuy defaree ay cocktail Molotov. Ñu fexe tey ba cocktail Molotov yi bari tey. Lu mu gën a bari ci jamono jii, ñu gën a biral tey seen tappale yii ñu nekke, te élection dinañ ko amal la 25 bii soreetul.
Naby Vision.
Nan am taxawaay bu mat sëkk, nan am taxawaay bu mat sëkk te bañ a considéré wu ci yenn nit yi nga xam ne seeni soxla moo leen intéressé ak seeni situation yi bopp, seeni situation njaboot, mais askan wi ñoru leen. Bërki démb bi leader yi conférence de presse fii, wax ji bari na trop, mais démb ñan ngeen gis ci mbedd mi? Ñan ngeen gis ci mbedd mi? Ah, ñan ngeen gis ci mbedd mi? Kon yenn leader yi toog di wax ak ñu naan leen ay coalition nangam a ngi waxtaan ak, bu leen basé wu ci ñoom. Yéen préparé leen, gëm ni da ngeen a war a xeex. Ñoom bu nu génnee da ngeen a war a xeex, bu nu génnul da ngeen a war a mën a xeex. Lii am ci réew mi dafa war a mën a dakk tey. Façon mouvement bu nekk tey ñu taxawal ko ci réew mi, lu ne organisation bu nekk tey ñu jëm ko fee taxawal. 2011, 2012, benn mouvement rek a fi nekkoon tey jii di falaame ci kaw, muy Y'en a marre. Y'en a marre googu tey jii, tur woowu tey lépp xew ci réew mi tey jii nii, maanaam askan wi dañ cee maar. Sunu frères yi ñuy rey, ñii dee ci géej géej, yoonu Nicaragua be, sunu carte d'identité yin bañ a jotal, bu ndoxataal gin ñi bu ndoxataal ak police di dóor ak lépp, dañ cee maar tey jii nii. Maanaam kon war nañoo am benn mouvement boo xam ne askan wi dañuy ànd ci idéologie boobu yépp, ñu mën a taxaw tey xeex. Mais pàcc pàcc yi dafa bari. F24 ba mu fi génnee ba léegi, ñaata manifestation la fi def? Ah, première manifestation bi mu def place de Obélix rek ngeen fi gis mu nekk manifestation boo xam ne moo nekk manifestation bu doon riir. Yi ci des yëpp tey jii nii mooy loolu. Te leader yooyu yëpp, kenn ku ci nekk tey jii nii, maanaam mouvement yi nekk ci dëkk bi tey di woote rassemblement tey pour la vérité du Sénégal, tey jii kenn ku ci nekk yaa ngi ci. Dafa jot nag intérêt yooyu yëpp ñu jiital intérêt yi askan wi, ñu bàyyi li nga xam ne moom la ñuy nekkee, bàyyi naxaate bi te tegu ci dëgg. Fexe tey jii nii Sénégalais yi jóge ci njàqare gii ñu nekk, moo gën yii ngeen di def. Jàngal leen Sénégalais yi nu ñuy defaree ay cocktail Molotov. Yéen ñii fi nekk di live, sensibiliser leen Sénégalais yi ci loolu. Gis ngeen bu nu amee effectif bu doy tey jii ci cocktail Molotov yi, Yàlla mi ñu tiim xam na ko, 2 heures de temps auto policier yeeg gendarmerie yépp dañuy gaare ji.
2 heures de temps, auto policier yi, auto gendarme yëpp dañuy gaare ji. Te cocktail molotov yi, bi ci gën a efficace mooy bi ngeen di boole ak huile, parce que boobu bu xësee tàkk, fay du koy yomb. Cocktail molotov yi ñuy mélanger ak huile moo gën a nekk yi gën a efficace, parce que bu xësee tàkk, doo du fay, dootu ko yomb, fay dootu ko yomb. Yàlla mi ñu tiim xam na ko, bu xësee tàkk, fay dootu ko yomb. Essence bi tey, essence dafa gaaw a fendi, essence dafa gaaw a fendi. Ku weddi li may wax, jëlal essence léegi nga sotti ko, léegi day fendi. Essence dafa gaaw a fendi. Bu fekkee nag mu jaxasoog huile bi, huile nga xam ne dafa niin batt, huile kase daanaka rek day tàkk. Huile kase daanaka boo ko taalee day tàkk. Kon boo ko mixé ak essence, day nekk bride boo xam ne fu mu tàkk, fay du ko yomb. Yéen ñiy defar ay cocktail molotov, na ngeen insister ci loolu. Ut ku ci am 10 litres huile, 20 litres huile, mën nga koo boole ak 10 litres essence. Loolu nan ci veiller bu baax a baax a baax a baax a baax. 10 litres essence tey mën nga koo jaxase ak 20 litres huile, muy day nekk 30 litres. 30 litres yooyu boo ko jaxasee ba mu far, mu nekk huile, huile bu dee bii nii ak essence bii nii, mën nga cee am 60 cocktail molotov. Xam ngeen ni loolu jafewul, loolu jafewul. Kër Massar bu yoroon 60 cocktail molotov taxaw, Malika yor 60 cocktail molotov taxaw, Yëmbal yor 60 cocktail molotov taxaw, ak benn barak gi ci digg bi, ah, Caaroy noonu, Pikine noonu, ah, Géejawaay noonu, Parcelles noonu, ñu jàppoo ko noonu, Patte d'Oie noonu, jàppoo ko noonu, jàppoo ko noonu ba biir centre ville. Yéen waa Médina, yéen waa Fass, yéen waa Gueule Tapée, yéen waa Plateau, yéen waa Ñaay Cokkeer, yéen ñëpp ngeen taxaw, yéen waa Rebeuss. Billahi wal kitaabi, 6 heures de temps ñu gagné combat bi. 6 heures de temps ñu gagné combat bi. Ni ñuy xeexe dafa nekk temps bu yàgg boo xam ne te lu ci ëpp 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 lu ñuy yàq tey jii dina def ay impact yoo xam ne site internet yi dañuy jël partager rek, mais amul benn effet bu muy def ci ñi ñuy jàkkaar lool. Loolu yéen ñëpp a ko xam. Ay nit nag bu nekkee ci benn rythme di ko jël, di ko jël, di ko def chaque jour, saa bu nu nee mbedd mi rek ñu daw songu loolu, te loolu daanaka amul benn efficacité. Dañoo war a mën a taxaw, changer stratégie, xool tey jii nan lan mën a yokkee tey seen taxawaay ba muy def impact. Loolu moom mooy dëgg. Loolu doo nga waral sunu wax ji, loolu doo nga waral sunu wax ji. Ñu gis ni tey jii yéen ñi ci terrain bi, yéen ñëpp tey jii pare ngeen tey pour mener le combat, mais amu leen temps wu tey di réfléchir, di xalaat yenn xalaat yi tey pour nu ngeen gën a mën a yokkee seen doole. Loolu tey moo ñuy pousser tey parfois ñuy def yenn vidéo yi tey pour di sensibiliser yenn nit yi. Loolu dong la. Loolu na ngeen ci gën a góorgóorlu. Ku ci am un koo xam ne 1 litre essence rek yow nga am, sa 1 litre essence boobu tey boo utee 4 litres huile bu dee, Yàlla mi ñu tiim xam na ni boo ko jaxasee mën nga cee am 10 cocktail molotov, te teewul bu tàkkee tàkk-tàkk bu yàgg lay doon. Ku ci am sa 5 litres essence tey jii, sa 5 litres essence yooyu tey mën nga koo boole ak 10 litres tey jii nii, maanaam huile bu dee. Kooku mën nga cee am ay 20 cocktail molotov, mën nga ko cee am cocktail yu baax yoo xam ne fu mu tàkk tey jii fay du ko yomb. Bàyyi leen cocktail molotov yi ngeen di jël di ko taale ay pono, bàyyi leen cocktail molotov yi ngeen jël di ko taale ay table. Cocktail molotov boo koy sànni, da nga koy sànni foo xam ni bu tàkkee day def impact boo xam ni ki ngay xeexal dina gis ni daje naag buy bu saf sàpp. Loolu moom mooy dëgg, parce que ñi ñuy xeexal ay bandi leen, ñi ñuy xeexal ay wuyu leen, ñi ñuy xeexal ay nit leen yoo xam ne lenn lu ñaaw lu ñuy lor jëmbuñu koo waxtaane, jëmbuñu koo teg ci suñu kaw. Kon booy xeex ak ay traître yu mel noonu, dangay ànd ak détermination, mais dangay am expérience de terrain. Terrain bi dafa laaj benn expérience. Am na yoo xam ne tey bu ngeen ko yàqee ak moment bi, léeg-léeg terrain bi, xeex bi tey fi muy toll, mu wóor na ni tey weer wi dee na, genn wàll gi toog seen kër, yenn étudiants yi bañ a xeex yépp war nañoo fayeeku ji seen bourse yi. Bu ngeen demee ci banque yi, gàpp yi ngeen di taal définitivement, pas dem saccager, toj ay verre, déedéet. Gab bi ngeen di sotti essence ba mu tooy xëpp, ngeen taal ko. Ñu bokk ci yam ñun ñëpp, ki ci kër ga, ki ci terrain bi bokk ci yam. Te yow mi ci terrain bi sax yaa koy tane. Bari na ñuy génn ci terrain bi di xeexi, da bu ñuy ñibbi dañuy yóbbaale dépense seen biir kër.
Bari na ci.
Naby Vision.
Par rapport ak yenn nit yi nga xam ne tey maanaam ful bi rek moom moo leen di génne. Xeex bi na efficace, xeex bi na takkarnaase, xeex bi na tàng jër, parce que xeex la ñu woote. Te ñun ñi ñuy xeexal, ni ñu mënee garanté suñu bopp, maanaam mooy am ay jumtukaay yoo xam ne takk der yi duñ ñu jege fenn wala fu ñu seen départ. Te loolu ay cocktail molotov moo ko man. Xeer yi am na solo, pono yi ngeen di taal ci tali bi am na solo, mais li ko ëpp solo mooy yor seeni cocktail molotov. Cocktail molotov, cinq cocktail molotov mën naa taal ak kër. Cinq cocktail molotov mën naa taal ak kër. Tey kër bu ngeen ko sànni tey, mu dugg sa biir salle bi, dal ci moquette bi tey, daal di toj tey, moquette ba tàkk na, fauteuil yi ko jege yépp day tàkk, lu ko jege day tàkk bu nit ña yeexee. Te boo ko fa dóoree taluñu fay. Sénégalais yi ñu bari dañoo ragal ñiy toog seen biir kër yi. Fu cocktail molotov dugg ñu tasaaroo di yuuxu, di daw di yuuxoog yu kenn xamul. Cocktail molotov yi na bari, cocktail molotov yi na bari. Ku ci am 1 litre, 1 litre essence, 1 litre essence boobu mën nga koo boole 4 litres huile bu dee wala 3 litres huile yu dee. Yow yaay xool rek, huile bu dee kase daanaka day tàkk. Am ku mën a am sa peinture, def ko ci ay mbuus, takk ko takk boo xam ne tey bu nee tàyyi rek fàcc. Pour pare-brise auto policier yi tamit loolu baax na. Huile bu dee tamit baax na tamit pour pare-brise oto yi. Mais pour ñuy defar cocktail molotov, pour wàññi leen seen dépense, yéen mécaniciens yi nga xam ne ay patriote ngeen, yéen mécaniciens yi nga xam ne pare ngeen pour révolution bi, yéen mécaniciens yi nga xam ne pare ngeen tey pour le 25 février bii ñu dem ci ay élection, pare leen ngeen jàppale les manifestants, wala yéen ci seen bopp ngeen defar ay cocktail molotov. Yéen mécaniciens yi, kenn dàqu leen ko, defar leen ko, jox ko seen apprenti yi, bu xeex jotee ñu dem xeexi. Loolu moom mooy dëgg. Réew mi foofu la toll, xeexu ñépp la, parce que dañoo nekk ci réew moo xam ne dañoo xañ sunu àq ak sunu ay yelleef, te ñu war a mën a taxaw ban delloo ñu sunu àq ak sunu yelleef. Nin mën a taxawee nag xeex ban delloo ñu sunu àq ak sunu yelleef, nun ko mën a dañ koy def, parce que Yàllaa ni ñu ku yonent bee ñu ko wax, te lu mu wax ci Yàlla la jóge. Wa maa yantiquuna anil hawaa, du waxe nofsu bakkanam. Munkar ku ko gis, boo ko mënee dindi ak sa loxo bii dindi ko, bu ko sa loxo mënul, boo ko mënee dindi ak sa làmmiñ nga dindi ko, boo ko mënul ak sa làmmiñ nga naqarlu ko ak sa xol. Ñun tollagul fu ñuy naqarloo ak suñuy xol. Ñun ñii yor suñu làmmiñ yi mooy ñi nekk ci diaspora bi. Yéen ñi nekk ci terrain bi nag, seeni cocktail molotov ngeen war a defar ak seen loxo yi wàcc, ñu jàmmarloog ñuy bam saf sàpp. Loolu moom mooy dëgg. Ñu bari ñu naan ñu dañuy yee fitna, kenn yeewu fi fitna. Ñi yee fitna mooy ñi toog ci bureau yi war a xalaat tey nan la ñuy def ba sénégalais yi am éducation bu baax, xalaat nan la ñuy def ba sénégalais yi am santé bu baax, xalaat nan la sénégalais yi def tey ba dund ci environnement bu baax. Defuñu ko, ñu nekk ci ay tappale di pousser élection, di complot yu kenn xamul. Ñoo taar réew mi. Ana ñu ko daan jiiñ Ousmane Sonko? Anamu tey? Coow lii am tey, bu ko fekkoon Ziguinchor wala mu fekkoon Ndakaaru, yéen ñëpp a ngi koy tam dëmm. Mais Yàllaa ko sang, Yàllaa ko sang ba mu set. Moo tax munu leen koo takkala takkala takkal ba mu taas. Ay fenkat ngeen, ay naaféq ngeen, ay duulkat ngeen, ay soskat ngeen. Lu ñaaw lu ne ngeen def ko ci réew mi, lu bon lu ne ngeen comploté ko ci réew mi. Munu leen a fexe tey ba askan wi tey jug ci jafe-jafe yi ñu nekk. Cocktail molotov moo koy faj. Xeex bi cocktail molotov moo koy faj. Na cocktail yi bari. Ku ci am 2 litres essence, te 2 litres essence yooyu mën nga koo booleeg 6 litres huile bu dee, mën nga cee am ay cocktail molotov yu sakkan. Ñu jàkkaarloog takk der yi, jàkkaarloog ministres yi, jàkkaarloog député yi nga xam ne tey ñoo fas yéene ne dañuy wër luy toroxal askan wi. Loolu moom mooy dëgg. Loolu laa ñëwoon nag ni dinaa ko live, mu nekk live bu gàtt, parce que live la boo xam ne damaa insister ci cocktail molotov yi. Ku ci am 1 litre essence, 1 litre boobu mën nga koo boole 4 litres huile yu dee wala 3 litres huile yu dee. Man ngeen koy yokk seeni cocktail molotov. Te huile dafa nekk loo xam ne boo ko jaxaseeg essence, tàkk-tàkkam gaawut a fay. Huile dafa niin. Huile boo ko sottee ci suuf rek daanaka day taa, bokkut ak essence booy sotti muy dem wow koŋ.
Huile bi bu xësee tàkk jeex na, dootul gaaw a fay. Insister leen ci oto citerne yi, bàyyi leen citerne yi ngeen di bënn seeni pono. Bu ngeen bënnee seeni pono, da ngeen leen di taal, da ngeen leen di taal. Xeex bi foofu la toll. Alerte nañ leen yéen transporteurs yi, alerte nañ leen yéen commerçant yi, yéen syndicat yi jug leen, yéen syndicat yi nekk ci réew mi. Bu ngeen jugoon 24 heures xeex bi jeex. Ay caaxaan baaxul. Nan yokk sunu taxawaay, xam li ñuy may ndam ak li ñuy may dëgg ak lii tax xaj yi ñu jàkkaar lool dellu ginnaaw. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen wax ñu partagé ko ba mu àgg ci Sénégalais yi ci terrain bi ak yi ci biir kër yi. Insister leen ci ay cocktail Molotov. Wasalaam.